Cheikh Omar Diop nee na fasma ayaa qilli yaa waliyi bi anna ismuhu Omar faaqili li xawli man xaala wa huwa afdalu ay Omarun mutahharun mufaddalu. Ahadtu qarman labiban salihan Omara xillul kiyaam la seef alfadlu xansira. Cheikh Omar Diop minni salaamun bu'ayda al-ahdi laazamahu rida lahu wa huwa kulli kullahu shakara. Ribhun liman jaahu lillahi aw nasabin xusrun liman jaa li ghayri llahi aw gadara. Jazbul muridi li rabbil arshi xaaliqihi naarul maridi wa haadha alxawlu qad zahara. Wa huwa allazi saada man kaanu ashiratuhu fi diini axjala man xaasul ula durara. Bahjul ashirati fi sir.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen ziar bu baax. Ñii mooy njabootu Cheikh Omar Diop bi nga xam ne ñoom ñoo yor accueil bi, muy Serigne Marabu Diop moom Serigne Saliou Diop ak Cheikh Al Bachir, Serigne Habib Diop. Waa gan ñaa ngi nii commencé ñëw. Waaw, bu ko defee Mbacke Diop, Xaadim.
وفي علن لولاه ساه لدى من قد برا البشرا. Cheikh Omar Diop nee na fasma ayaa qilli yaa.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziare mbokk jullit, mbokk taalibe. Tey ñu ngi nii ci aéroport Gran Canaria di waajal journée culturelle u Serigne Omar Diop le 25 octobre. Fas yéene woon a dalal gan ñi rek ci jàmm ak salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jël kaddu ci turu suñu kilifa Serigne Cheikh Mbacke Diop, mu feggoog rakkam Cheikh Mouhamadou Habib. Ñu ñëwoon fii ci aéroport bi, maanaam teeru suñu sëriñ, suñu waajur, suñu xarit, muy Serigne Gumbu moom Serigne Salih, feggoog rakkam Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadou Habib. Waaye tamit ci biir teeru bi ñu ànd gan gu màgg, muy Serigne Bousso bi mii nii. Maanaam samay kàddu maa ngi koy tàmbalee ci li Serigne Touba waxoon ci chehru Ramadan rek: yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiidan bila adadi. Kon ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal, di wax ne woote na ñun waa kër Cheikh Omar, rawatina ñun ñi nekk fii nii Touba Palma, waaye wuy si ngeen ci ngën gaa rafetu wuy sin. Di wax ne la Serigne Omar waxoon maam Sali Gueye rek laay wax. Mas naa woo maam Sali ne ko: Sali, toll naa foo xam ne lu ma waaye defalati du ma xaar ba ëllëg, dama la koy fay ci saasa. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax. Tey xam ne bis bi dafa làmboo lu bari. Ku ci nekk xam na ne bisub Serigne Omar bi nga xam ne moo ko wooteloon boppam buñ tabaskee ba mu am 4 fan, dañu koo toxal tàbbal ko journée culturelle bii nga xam ne nii wane njàmbaaruk Serigne Omar, taxawaayam ci diine ci gannaaw Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak may yi ko Yàlla may. Nga xam ne dañuy wax ne sax ne yonent bi alayhi salaam wax na: inda siklu saalihin tanzilu rahma. Bu ñuy waxtaane waaju baax, Yàlla day wàcce ay yërmandeem. Yërmandeem yëpp nag, waa àddina xaj nañ ci, waa alaaxira, waa barsàq, ñëpp xaj nañ ci. Kon daal ñi ngi tatagal gan ñi, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax na la bienvenue, di leen wax bienvenido, di leen wax ne welcome. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.